Mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gàmmu. Li ci gën a fës bokk na ci suba di àllarba 3 fan ci weeru octobre di gàmmuk Ndiassane. Ñi nga xamante ne ñooy waa Croix Rouge nag wàcc ci dëkk bi ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy waa kër docteur. MJKS di ab kuréel ga nga xamante ne moo ëmb ndaw xaadir yi ci Sénégal, ñu sos ko ci atub 1998 ci jamonoy ka nga xamante ne moo fi toogee woon xalif général kullu xaadir di Baye Bu Kunta. Noonee rek la suñuy ndaw dékkee suñuy micro taalibe borom Ndiassane yooyee. Dinañu jeexalee suñuy xibaar ci rubrique du jour bi nga xamante ne ñu ngi koy amal saa su ne ak suñu oustaz Sidi Mouhamed Kounta. Loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi, léegi-léegi ñu yaatal leen ko. Dalee nag jàmm, maa ngi leen ko doon wax sànq, suba di 4 fan ci weeru octobre ñuy amal gàmmu Ndiassane gi nga xamante ne moom lañ doon waaj jamono yi ñu génn yëpp. Ñi nga xamante ne nag ñooy waa Croix Rouge wàcc ci dëkk bi ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy waa kër docteur ci sensibiliser ñi nga xam ne tamit ñooy pèlerin yi war a ñëw fii suba ci gàmmu gi. Ki yor seen kaddu nag di coordonnateur départemental bu Tivaouane bi, Mamadou Makodou Mbeng, ci micro sunuy ndaw.
Croix-Rouge moom d'ailleurs dañ ñëw d'ailleurs pour accompagner santé, parce que Croix-Rouge moom auxiliaire santé la. Dinañ ñëw nag ak presque 30 éléments au total, dont cinq cadres yoo xam ne cadre de la Croix-Rouge. Mais sur les 25 dañ leen di tas ci PMA yi. PMA yi, il y a 16 PMA, donc chaque PMA dañ fa envoyé benn élément. Le reste dinañu dem vers réception bi aussi it jour gàmmu gi, ci réception bi ak waa sapeur pompier yi, def benn équipe mixte waaw sinon.
MJKS di ab kuréel bu ëmb ndawu taalibe xaadri ci Sénégal, ñu daal di koy sos nag atub 1998 ci jamonoy Baye Bu Kunta. Ñoom nag daal di taxawee taxawaay bu am solo ci biir Sénégal, rawatina ci tarixatul xaadriya. Ñu daal di leen dékk suñuy micro tey jii. Reportage bi suñuy ndaw ñoo ko def.
Mouvement des jeunes xaadres du Sénégal, ñu gën koo xam ci jamaa bi, dib kuréel gu ëmb ndawu xaadr yi ci Sénégal, booloo doon benn ngir liggéeyal borom Ndiassane.
Taxawaayu jamaa bi, defe naa kuy ñëw si activités yi xam nga lan mooy taxawaayu jamaa bi. Mooy du dara lu dul ay ndaw yu booloo te bokk xalaat di moytu seytaane, ñoo ŋànk mbooloo mi. Yéen ñi ñu mag bu leen ñu seetaan. Wooy wow Cheikh bu Jóob booy dafa doy sëkk. Daa fekke ne dañu di ay xale yoo xam ne ba fi ma taxaw nii, gis nga mbooloo mi ma ànd ak man, muy diggante Bargny, Ndayane, Malicounda, Ceriak, Mbuleem, Mbuur, Dakar, Bargny, dégg nga, Saas, maanaam daal dama naan région de Sénégal yëpp, parce que boo xoolee kenn ku nekk am na fa benn cellule boo xam ne nii moom ngay andi, ñu dajale ko, ñuy saytu kër gi, lépp loo xam ne taxawaay la, benn muy tànt bi wala muy jëm si wàllu xabru yeeg jumaa ji wala muy wàllu organisation si wàllu kër yi ak xale yi nga xam ne it dañuy gis bu ñu ñëw Ndiassane xamuñu seen taxawaay. Orientation boobu xale yi si la ñuy taxaw.
Baye Youssou Seck bokk ci kuréel gi di fàttali ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ñu maytu bu baax lépp la nga xam ne méngoowul ak bëgg-bëgg borom dëkk bi.
Ñu taxawaay daanaka fàttali la gannaaw wuñ la sante ci question bi am na solo ngir fàttali ñiy ñëw ñu xam ne bërëb bi am na lu mu laaj. Li mu laaj mooy li borom dëkk bi bëggoon, muy yar ak i teggin, rawatina yiw ak yiwle. Képp kuy ñëw rek nga bàyyi xel xam ne fi nga jëm dëkk bu tedd la, dëkk bu sell la tam. Bu ko defee képp kuy ñëw war a ñëw si fii nga ñuy fekk rek muy jumaa ji, xabru bi, maanaam nga solo nga sellal sa colin, sellal itam sa ñëwin, te xam ne wax dëgg Yàlla fii la borom Njaasaan tëdd. Loolu daal ñu la ko bëggee leeral mooy képp ku fiy ñëw rek ñu ngi lay ñaan yi xew si jamono ji daal nga dimbali ñu si, muy rasta yeex, maanaam xef yi ñuy monteex, jaar yu ñuy takk si bakkenax, maanaam col yu yembadi yi. Ñu ngi ñaan daal képp ku bëgg ziar borom Njaasaan daal booy ñëw na nga solu ba yiw, te xam ne wax dëgg Yàlla ki ngay ziar si daal nit ku yiw la, ku Yàlla teral la, ku Yàlla màggal la, màggal njabootam.
Mouvement des jeunes cadres du Sénégal am yëg-yëg bu rëy ci borom Ndiassane, comme niñ leen di gisee ak seen tenue yooyee. Noonee lañu fas yéene nekkee ba ñuy delluwaat seeni dëkkuwaay, lépp Ngir liggéeyal borom Njaasaan.
Pharmacie Cheikh bu Mohamed Kunta nekk fii ci Ndiassane. Tey jii nag sunuy ndaw doxantu ji woon fa ngir xam ki nga xamante ne moo fa féetee di docteur Mouhamed Dieng, naka lay amalee njaayam mi, rawatina jamono ji nga xamante ne clients yi daanaka bëri nañ fi lool ci jamonoy gàmmu gi nga xamante ne jàpp nañ ko niki suba. Docteur Mouhamed Dieng la ñuy teewlu ci micro sunuy ndaw.
Gàmm gi la te fii Ndiassane moom, niñ koy waxee, melting pot la, maanaam nationalité yëpp fii daje. Actuellement presque suñu mbokk yu bari ñëw nañ fi, surtout sous région bi. Waaw, niñ koy kii, domaine santé nag moom daa xaw a nu mu tudd sensible, te fii bu ñu gisee suñu mbokk maliens yi, bu ñu fi ñëwee dañuy profité di wane seen jàngoro ak di faju, parce que dañuy tàggee ni fii Sénégal ñoo gën a baax faj seen réew. Xoolee depuis dafa mel ni ñaari gàmmu lañ am, parce que depuis Tivaouane ba léegi noppaluwuñ. Xaw na métti nag, mais benn période la rek, parce que du tout le temps période gàmm gi la ñuy am lu mel noonu. Kon donc te heure boobu tamit, comme que ñun liggéeyu ñu fi indi woon tamit, ah, bu loolu amee tamit dañuy sant Yàlla. Waaye nag suñu liggéey tamit du niñ ko yaakaare, du wut xaalis wala dara, mais mën a participer ci gàmm gi, conseiller nit ñi, orienter leen ba bu ñu amee seen jaaxle mën a deñ.
Nourou Sams di ab entreprise buy yëngu ci wàllum éclairage. Ñoom nag doon ay ndaw nekk fii ci biir dëkk bi. Sunuy ndaw gannaaw ba ñu doxantu jee ci biir marché bi tey rek fekk leen fa ñuy amal liggéey bu ama am solo. Fi ñuy li ñuy yëngu nag mooy lépp luy leeral biir dëkk bi, rawatina ci jamonoy gàmmu gi. Ñu teewlu seen kàddu ci micro Oumar Ndiaye.
Ñun ñooy électricien Nourou Shams, entreprise bi nga xam ni Mohamed Kounta moo ko moom, muy sunu mag di sunu lépp, mu yàgg ci lool tamit. Moom moo yàgg gérer, moo yàgg gagné marché bi. Lépp lu jëm si wàllum dëkk bi rek, ci ay mbaar yi ñuy jaay ak moo xam chantier yi laak yëpp, presque mën naa ni ñoom ñoo ko gérer. Bu dee marché bi moom, lépp ñoo ko gérer. Même dëkk bi it am na ay réparation yi nga xamante ne am na ci. Souvent bu gàmm di jub si, yaa gis nit ñi dañuy defaraat di beesalaat lu si yooyu yëpp, presque ñoom ñoo ko yor, équipe bi ñoo Ahmed Mohamed Kounta moo ko gérer.
Xibaaru gàmm gi dañ koy jeexalee ak suñu rubrique du jour, comme ni ma leen ko waxee rek ci ponk yu njëkk ya. Rubrique du jour bi tey nag ñu war cee ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu imam Sidi Mouhamed Kounta. Ñu teewlu ko ci kàddu yu ama am solo yooyu.
Seydina Mohamed bi mu amee 12 at, gis ne nit ki dafa war a liggéey, gis na ni bàyyi taxam bi njaboot na, loxoom jotul ginnaawam, ay charge yu bari tegu na ci kawam. Si la nag dem di sàmm, ñu di koy fay. Lañ koy fay si la doon yore boppam, di si faj ay soxlaam, waaye di si dimbali bay taxam. Imagine leen nit ko am 12 at, nga xam ne at moomu atum fola, âge boobu âgeum fola ak bàyyi ndiku, moom mu yëg ni dafa war a liggéey. Responsabilité boobu nag moom la góor war a am ak jom boobu. Loolu des na ko jële ci gàmmu.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom imam Sidi Mouhamed Kounta ci kàddu yu ama am solo yooyu muñ doon digtal. Waaye di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kounta, di leen wax bon gàmmu. Waaye du ma fàtte sama technicien boobu di Oumar Ndiaye, jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb. Di leen dig daje ëllëg incha Allah.
Ya Rasulallah ibadi sufufe danil mutu.